Idrissa Seck Ndaamal Kajoor ma ngay bind di félicité ki nga Idrissa Seck Ndaamal Kajoor ma ngay bind di félicité ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Ci paasam daal la bind mbind mu yaatoo yaatu gannaaw ba mu félicité ay militant am ak ñi nga xam ne ñoo ko wóolu votel ko, waaye félicité sénégalais yépp ci seen mature ak it seenu njàmbaar ak wane gi ñu wane seen choix. Gannaaw ba ci la wax ni tendance yi nga xam ne moom moo jot a amee ci jamono ji diggante démb ci guddeeg léegi, te mu jël président Bassirou Diomaye Faye teg ko ca kanam, moom daal ci loolu lay sukkandiku di félicité ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye. Tey wax ne ñu ngi ñaan Sénégal dundu démocratie bu gën a mag. Kon Bassirou Diomaye Faye mbir yaa ngay gën a leer ca moom. Leer na sax ba pare, ndax ay xibaar ñi ngi rot naan Amadou Ba woo na ko, waaye loolu dinañ ko gëstu ci kanam, indil leen ko incha rabbi.